Am na solo baax a baax a baax comme ni nga waxee.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii Guédiawaye di suivre ki nga xam ne mooy Maître Guèye, di ànd ak moom si YouTube bu Tigre d'Or Sénégal, muy def loo xam ne lu am am solo la. Waaw, tey nag muy doon jour boo xam ne day féete li nga xam ne mooy 20 ans am si carrière li nga xam ne mooy Kung Fu Wushu. Ñi taxaw ak moom nii di ko laaj yenn question rek. Maître, ak say 20 ans yi nga xam fi moom nga am fii si Tigre d'Or di ko féete tey, mbokk yeeg ñëpp a ngi nii teew di seetaan li nga xam ne am na solo. Léegi mu ñu bëggoon la laaj rek si diggante boobu nga xam ne féete nga, tëj nga fi saal Kung Fu bi ba fi ñu toll nii, ndax tey jii nii féete gi yow yaa ko sàkku wala ñoom ñoo ne la jot na nag ñu féeteel la ko, wala tey nga koy door a def wala yàgg nga koo def?
Waaw, aouzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi la nuyu baax, di la siyaara, di la fay, di rafetlu sa question bi. Waaw, ñun nag dañuy faral chaque année ñuy def remise de diplôme ak remise de médaille, maanaam élèves yi ëpp palmarès ci année bi ñu décorer leen. Ren nag dafa tombeek ma amaale 20 ans de carrière, moo tax ñu xalaat ko, ñu ne woon léegi nañ ci amaal occasion ñi xamul woon Maître Guèye ay jaar-jaaram xam ñu mën cee xame quoi. Loolu moo waral maanaam jotaay bi.
Mais merci Maître Guèye. Waaw, comme ni ngeen ko gisee, 20 ans de carrière yombut ci li nga xam ne yombut ci patience bi, yombut ci dajale ay nit ñoo xam ne seen jikko yi bokkul, ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy gaaw a mer, am ñoo xam ne loo leen def neex na leen, loolu yëpp nga dajale leen ci 20 ans de carrière di liggéey ak moom. Loo dundee loolu, maître?
Waaw, loolu yomb na. Xam nga ku war a nekk kilifa ëllëg da nga koy waajal démb. Te ñun dañoo jàngale nit soo bëggee ànd ak moom, bëgg seen ànd yàgg, da ngay ànd ak moom ci sa jikko, waaye bu ànd ak ñoom ci seen jikko. Waaw, parce que boo wootee moom nit ku nekkee ñëw, ñi dañuy gaaw a mer, ñi dañuy bëri keesa, ñi lenn moo leen indi. Waaye ñu nag Yàlla dimbal lañu daal, li ñu war a xam yëpp xam nañ ko, te Yàlla ñu suturaal boobu léegi mosuñu am benn problème. Waaw.
Macha Allah, Maître Guèye moom lañ taxawal. Waa sànq si discours bi ñu dégg fi ay histoire am am solo loo xam ne joxe nañ ko fi nga xam ne mooy Maître Guèye, di wax ne royukaay la si lu bëri. Waaw, ñun nag ñu ñëwoon fii tey jël si ko ak équipe bu LDC TV, la lumière des jeunes. Léegi ñi laajaat keneen rek si kii bi, ñu bàyyi ko mu yeewu, ndax xam naa ne nit ñi ñu ngi koy xaar ba léegi. Maître Guèye, kon ñu dari ñoom.
Waaw, di santal Yàlla suñu borom rek mi nga xam ne moom moo ñu may tey ban eggale wax tey bay féete carrière bu 20 ans. Di ci sant Yàlla, xëy na nag du jàmbaar, mais ndimbalu Yàlla. Di sant rek, di ñaan incha Allah ñi nga xam ne ñoom la ñu formé tamit ñi dem bay xam bay forme bay féete seen 20 ans. Waaw, di santal Yàlla baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Merci beaucoup Maître Guèye, je vous remercie. Waaw, Maître Seck, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, tey nga bokk si ñi nga xam ne ñoom la maître Guèye formé si Tigre d'Or Guédiawaye, muy féete 20 ans de carrière am. Yow loo gisee loolu?
Waaw, loolu liñ ko gisee rek mooy duñu bett, ndax boo gisee ñi mu formé ñëpp, mu nekk plus de 103 élèves, tey mu nekk 387 médailles, mu formé leen, tey war a féete 20 ans, loolu duñu bett, ndax buñ gisee fi mu jaar depuis 2000, ku nekk ci salle 2000 ba 2020, kon yaakaar naa boo ci doon champion rek, yaakaar naa war ngaa teg sa laxasaay.
Ah, loolu lu am solo la. Kon gannaaw bi nga xamante ni maître Guèye, yow dund nga ak moom plus de ay 7 ans wala 10 ans si salle bi, si 20 ans yi carrière yi, yow xaaj bi buñ ko xaajoon, yow lépp fekk nga ko ak moom fii si salle bi, wala daanaka sax li ci ëpp yow fekkee nga ko. Kon maître Guèye, yow xam nga ci moom lu bëree bëri. Comment il est?
Waaw, loolu liñ ciy wax du bari, dañ naan maître Guèye, maître Guèye la, ndax dama naan bu fekkoon liñ dund ak moom, buñ toogoon fii di ko wax du jeex, ndax bokk nañ ci ñi gën a dund ak moom, ndax dañoo fekkee génération démb ak génération tey, ndax ñi gën a formé mooy ñu mel ne ay Ibou Mbeng tey, ñooy nga xam ne ñooy anciens yi fi nekkoon, te ñooñu dañu ñun, te ñooñu fekk nañ ak ñoom ak moom. Kon mu nekk kenn koo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax ci moom du jeex, ndax bu dee baax def na ko, bu dee laabir def na ko, te ku yéene nit xam-xamam moom la mu nekk maître Guèye, parce que moom jàpp na ne képp ku muy jàngal rek yaa koy war a gën a aay, ndax dañuy def compétition sax duñu am engagement, mooy yëkkati xaalisam di ñu joxeel engagement, weer day dee jot ñu war a fay, duñu am lu ñu fayee, day yëkkati war xaalisam jox ñu, nañu am demal kii laaj mensualité bi nga jox ko ko, nga xam ne daanaka yow kooku day jàpp ne yow yaa fay, te fekk na yow fayoo.
Ah, loolu lu ama am solo la, maître Taxa Seck. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal, xam naa ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup, je vous remercie. Waaw, mbokk yi, waa Tigre d'Or Guédiawaye, waa Tigre d'Or Sénégal, waa Guédiawaye, waa àdduna, ñu ngi taxaw ak kenn si ñi nga xam ne maître Guèye formé na leen si salle bi, muy maître Khadim Khoumbe. Tey la nekkoon 20 ans de carrière yi nga xam ne moom la doon féete si Tigre d'Or Guédiawaye. Waaw, yàgg na ko def nag, waaye 20 ans lay door a am. Gars yi mu ñu defaale ko benn fête, mbooloo mu bëri nag dajee woon nañ fi. Waaw, léegi ki nga xam ne moom lañ taxaw nag, maître Guèye moo ko formé, mu takk ay médailles yu bëri. Ñu koy laaj nag si durant 20 ans yooyu noonu, bu dee bokk ci génération yi mag yi tamit, bokk na ci génération yoo xam ne ñoo fi nekk ba léegi moom. Kon dina si am loo xam ne dinañ ko mën a leeral si maître Guèye tuuti. Maître Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Waaw, di rafetlu kàddu yu baax, comme ni nga ko waxee rek, am na solo. Waaw, comme li nga wax, 20 ans de carrière du lu yomb quoi. Waaw, maître Guèye nag, ñun ba ñu xamante ak moom yàgg na yàggul, ndax daanaka boo xoolee depuis 2014 la ñu xamante ak ñoom. Comme ni nga ko waxee sànq discours am, ni mu ko waxee sànq discours am, ñun tamit noonu lañu amee moom, parce que ñun dañu ko gis muy def démonstration, ñu daan gis ci film yi li muy def, ñu xam ne tey jii nii kat liñ bëgg moom moo ko yor, ñu nekk rek moom. Ndax boo xoolee depuis 2014 ba léegi ñu ngi nekk, te bañ nekkee ba léegi jàmm jàmm rek lañ nekk ak moom, parce que à chaque fois mu ñuy encadré, dañu wan yoon bi, dañu wan ne que ni ay champion ngeen war a doon. Parce que man doonu ko champion sax, mais boo xoolee li mu def si man rek nga xam ne tey jii nii moom yeloo na lu bëri. Waaw, yeloo na lu bëree bëri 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 bëri, waaw.
Macha Allah. Waaw, moom mi champion bu mag si champion yi saal yi la bokk, moom doon si ñi nga xam ne moom la maître Guèye formé. Dégg ngeen lu mu wax ci maître Guèye. Yow, depuis 2014 ba léegi nga nekk si saalu maître Guèye, est-ce que yow maître Guèye mas ngeen am jaar-jaar ba nga bëggoon xaw a seeti beneen keneen maître boo xam ne day xaw a concurrent lay nekk ak maître Guèye wala?
Non, man daanaka boo ko xoolee ba ma ko xamee 2014 ba léegi, fulla ak fayda ak rek laa xam si moom, ndax man fulla ak fayda laa xam quoi. À chaque fois mu ngi may encadré, di ma wan yoon, di ma wan que ni nit ki bu amee fullaay boppam da koo war a wane. Moo tax depuis 2014 ba léegi mu ñuy formé, ñuy dem di jël ay champion du Sénégal, di am ay médailles, bañ sélectionné équipe nationale. Dañ ko koy santee bu baax a baax, ndax mosuñoo am ak moom benn problème. À chaque fois mu ñuy cadré, dañu wan yoon. Tey jii nii man mu xeebu mi Ku la wax ne formé na ma ba ma am 65 médailles, da nga naan déedéet, te man maay ñi gën a ndaw ñi nga xam ne si la formé. Waaw, moom daal mention spéciale quoi. Li nga gën a sant bu baax rek, gën a liggéey incha allah, ndax maanaam ñun suñu bët weesu na fii quoi. Waaw, bëgg nañoo jël leneen ak leneen ak leneen incha allah bu neexee Yàlla.
Ok, merci beaucoup maître Khadim. Xam naa ñoo ngi lay remercier di la jaajëfal ba beneen yoon. Maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar wér.
Da ngaa ñëwoon si 20 ans carrière Modou Gueye yi.
Waaw, dama see ñëwoon, waaw.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar wér kay.
Waa léegi yow lan ngay ñaatal maître Gueye si 20 ans de carrière am?
Maître Gueye ku baax la, ndaxte royukaay la. Maanaam moom jàngal armation dong, mais da lay jàngal lépp, day jàngal armation, jàngal la yar, jàngal la diine. Maam daal moom li mu bëgg moo ko xam, te Yàlla ko fa Yàlla àggal incha allah rabbi, di ko ñaanal lu bëree bëree bëri.
Ok, merci beaucoup. Maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi doon ziar bu wér.
Da ngaa ñëwoon si 20 ans de carrière u maître Gueye.
Waaw, damaa ñëwoon de, waaw.
Waaw, yow loo koy ñaanal si 20 ans?
Waaw, met moom ñaanal ko xéewale àddina ak xéewale àllaaxira. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal. Men moom moo la mun noo ci moom quoi, ndax dafa nekk kenn ci ñun, yaa ma gën a xam.
Macha allah.
Koy ñaanal daal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira, xéewale àddina ak xéewale àllaaxira. Waaw, ñu daal li des bàyyi naan ko si loxoy Sëriñ Tuubaa daal, loolu lañ koy ñaan.
Merci beaucoup. Sëñ bi, maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar kilifa gi.
Waaw, da ngaa ñëwoon si 20 ans de carrière maître Gueye yi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag. Waaw, loo koy ñaanal si 20 ans de carrière yi?
Ah, ñaanal ko mu guddi gi fan, wér-gu-yaram, li mu bëgg ci moo ko xam, Yàlla defal ko ko.
Maître Gueye am na fu mu jaar ak yow?
Waaw. Maître Gueye moom dama jàpp ne salle bi bari na trop, mais jàpp naa ne man la fi gën a bëgg man.
Ah.
Waaw, li may defal man jàpp naa ne.
Loolu ñu ko wax bëri na de.
Waaw, ak mbaaxam la.
Ah, kon baax na.
Ak mbaaxam la.
Kon baax na, maître Gueye moo mel noonu, ñu ngi lay jaajëfal. Jaajëf, incha allah.
Maa ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Abdou Pouy.
Ah, yow daa am foo jaar ak maître Gueye?
Waaw, maître Gueye moom dëgg Yàlla ku baax la, amul benn problème.
Muy feete 20 ans de carrière am tey jii nii, loo koy ñaanal?
Waaw, di ko ñaanal wér ak gudd fan rek, Yàlla di ko may talaak fekk, Yàlla bàyyi ko suñu kanam lu bëri, lu yàgg yàgg yàgg.
Merci beaucoup, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Internet LDSI TV, la lumière des jeunes, ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax. Tey dañoo nekkoon fii nii Tigre d'Or bu Guédiawaye, ki nga xam ne mooy maître Gueye doon fi feete ay 20 ans de carrière am si Kung Fu Wushu. Mu doonoon loo xamante ni lu métti la, mu doon ko xeex diggante ay 20 ans mu nekk fi ak ay élèves. Moom ngeen doon gis noonu. Di leen jaajëfal beneen yoon, di leen ñaan nag ngeen abonné, j'aime ak commentaire, jàppale chaîne bi bu baax, te ngeen xam ne c'est la chaîne de la jeunesse, c'est la chaîne de leader et c'est la chaîne de l'espoir. Merci beaucoup, je vous remercie.